Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Giro ngi noonu, Giro ngi noonu di lagg di suy. Moom Giro Seras moom ngeen gis noonu. Adversaire am ngi noonu di Ndiaye Tine. Ñoom ñaar a ngi noonu ci digg géew bi. Giro ngi suy, ma ngay suy ca tànki Ndiaye, waaye Ndiaye yëgalu ko yaramam, ma ngay wiccax moom Giro. Poulain Zos ak Poulain ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Giro ngay wax ak ay supporteram fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye moo ñu fi woo, borom Ndiaye production. Nu ngeen ko gisee, moom Ndiaye Tine moo nekk nii di rakk ci Tapha Tine. Tapha Tine war a jàmmaarloo ak Bombardier le 12 février ak Lune production. Aline Gueye ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu El Hadj Thioune ak Papa Thioune. Bombardier borom guddi guddi Mbour, fii lañ war a jàmmaarloo, ngeen koy am en direct sur seen affiche.com. Ndiaye ngi noonu di lagg, moom Ndiaye Tine moo nekk noonu. Ana Giro? Giro dellu na ci cumikaayam. Giro dellu na ci cumikaay la. Waaye suba fii ci arène nationale, Petit moo war a ñëw ci diggante Siteu bu Ngor ak Bébé Bismi. Dimanche 27, Sambay war a ñëw. Sambay borom Sam production war a ñëw dimanche 27. Jacob Balde ndigal. Loolu fii lay amee ci arène nationale en direct sur Lutte TV. Waaye Ndiaye ngi noonu, Xarim Anta Seck. Xarim.
Waaw, Mohamed Lamine.
Xarim, Xarim, ana sa patron?
Kan la?
Kanji.
Kooku mooy borom TDR. Mi ngi fi di baax.
De ci yokk ëbi ëbi.
TDR.
Waaw.
Travaux bâtiment.
Dimbali naa la ba sonn.
77 575 50 25. Waay kër woo ko.
Waaye le 17 décembre Modou Baye Fall moo war a ñëw.
Kooku tamit le PDG. Talfa.
Talfa ak ki nga xam ne mooy soq bu ndaw.
Ah, Mbeng Mboro ak Safara.
Mbeng Mboro Safara, waaw.
Boy Sine ak R5.
Fii la ci arène nationale.
Franc Mbeur Seck ndaanaan.
Giro ngi noonu di lakkaat.
Buuba ak Bel Garga.
Le 11 décembre Jamaïcain war a ñëw.
Zambala.
Ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Faye.
Drapeau madame ak Moussé.
Waaw, drapeau Sumbulu Bàccili.
Ak kan?
Ak ki nga xamante ne mooy Ablaye Diop xas sama xarit.
Lu musul am ci làmb la Jamaïcain def.
Waaw.
Du jëkkër ak jabar.
Ak décoration bi nag.
Ah tamit nag ku ñu décoré?
Man mi.
Mouhamadou Lamine Seck.
Oto.
Ah, bu la décoré de wàcc na.
Oto lañ may décoré le 11.
Waaw, yow mérito nga lu si làmb.
Cey xaarim sama xarit bi.
Kër sax lu teraanga bu ñu defal doomu aadama mérito nga ko.
Waaye cey Giro.
Te ñaawul.
Waaw, xoolal Giro, xoolal Giro.
Giro Seras a ngi noonu. Dakar la dëkk.
Du ragal de.
Déedéet, musul ragal.
Cey doomu ndeyu ñaaw ñang baalo.
Doomu ndeyu Talfa.
Ak ñang baalo.
Ak Ada Bawal.
Ramdan yàlla na ko yàlla yërëm te
xare ko àjjana, Mor Ka la tuddoon.
Xool ko, xool ko, xool.
Yàlla ko suñu borom yërëm moom Ramdan.
Amin, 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 amin yaa rabbi.
Yàlla def la jooy ci moom.
Wallahi.
Yàlla mootale ndawam àjjana.
Allahumma amin.
Yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana, yàlla na ko yàlla atte ci yërmandem.
Amin, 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 amin.
Xarit la woon lu yàgg.
Wallahi ku baax.
Ngir Mor Fadam la doore woon.
Wallahi.
Mu ñëw doon Ramdan.
Ndeysaan.
Benn yoon rek la mosoon dégg mu ñëw defuru fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw.
Wallahi, wallahi, am na 11 combats, 10 victoire.
Benn défaite foo ko gis ba ngay njëkk a gis.
Yàlla na ko yàlla jéggal.
Xare ko àjjana.
Wure wa dem na këng, waxi mag dem nañ caali.
Lu waay doon jaay walaay léegi mu lambu diggante Giro Seras ak Ndiaye Tine. Ñaari mbër yaa ngi noonu ñu leen di présenté. Ndiaye Tine yëkkati na ay loxoom, bawal bawal yi jóg. Moo ngi noonu moom Ndiaye. Giro ngi noonu yëkkati na ay loxoom, waa Parcelles jóg. Jiili wasaare da ngay dugg ci géew be. Acca Malick, ñu dem ci combat bi. Malick mu ngi baax Malick. Ñaari mbër yaa ngi noonu diggante Giro Seras ak Ndiaye Tine. Moom Ndiaye Tine ma nga ca gàllaaj gu mujj ga. Giro nee nañ ko faxasal say oom. Ku ci nekk ci ndam nga jóge wala ci ay ndam. Babacar le Marseillais, le grand arbitre, noonu lañ koy waxee su ma juumul. Lan la xëccoo ci mikaay dañ koy fis set, loolu yomb naa lijjanti, gënal 20 rek. Ñaari mbër yaa ngi ci. Giro ngay génn saako ya Malick. Duggaat na ca biir géew ba, xoolal la muy def loxo ya. Giro da ay fem kese la moom Giro Seras écurie door dooraat ma ngay ñaan. Alal la loxo ya day ñaan wala day jat. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li mu nangu tey dimanche wala samedi 19 novembre 2022 fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñu fi woo, waaye Modou Baye Fall woo nañu fi le 17 décembre, Jamaïcain woo ñu fi le 11 décembre, ki nga xamante ne moom moo di Sambay woo nañu fi le 27 bii di ñëw, di dimanche bii di ñëw. Waaye Baba Diaw borom Thiam production moo organisé ñàkk jariñu Jackson fii ci arène nationale le 25 décembre, lu ko jiitu le 24 Tapha Mbeur Gamou Gueye le 24 décembre. Décembre bi dana gundaandaat. Arbitre nee na ko Giro pare nga, mu ne ko waaw. Deet Giro, arbitre sifflé na. Ah, lu xew arbitre, lu xew? Giro Seras Ndiaye Tine, arbitre bi am na lu xew, lan la? Cey Malick, ma ne ko cey Babacar superviseur la xaw ma arbitre la man. Arbitre ba ngay laajaat ay jugeem, sifla waat na. Tey samedi 19 novembre 2022 fii ci arène nationale, ñu ñaanal suñu xarit Ramdan, yàlla yërëm ko te jégal ko, yàlla na ko yàlla xaare aljana. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, taf nañ la yow ci saaku yi Giro Ramdan, Giro taf nañ la ci saaku yi, cokkaas nga génn wala lan? Bu ngeen xeexee foofu mu jeex. Giro Seras Ndiaye Tine génn na, génn na moom Giro. Da ngay jël avertissement Giro. Ñi bàyyi xel TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare ñoom Mor Jaxate moo Ndiaye directeur Série Mado, di nuyu sama xarit Abdou bu xarañ loo. Arbitre sifla waat na, ña ngay wër-wër loo. Giro Seras Ndiaye Tine, ana Tapha Tine ma nga ca ginnaaw. Ñaari mbër yaa ngi ci di wër-wër loo. Ñaari mbër yi xeex, cokkaas na ko moom Giro. Ndiaye Tine Giro, Giro foo jëm Giro, door nañ ko mu abal ko foofu yëpp. Giro Ndiaye Tine, Ndiaye taf na ko ci saako yi. Ñaari pied gauche la, door na ko gauche droite, door na ko Giro fayu, xeex nañ jàppante, jaay doole, jaay doole, takk na ko Ndiaye, takk na ko Ndiaye, takk na ko, wër na ko ndombo. Ndiaye wër nañ la, Giro wër nañ la ndombo, nga bañ ñu wëraat la ndombo, jekk jekkal, wër nañ la ndombo Giro. Giro foo jëm, ndax danga ci génn yëkkati waat mu bañ. Giro Ndiaye Tine wër ndombo am na foofu, di jekk jekkal, yëkkati ba ci kaw, yëkkati ba ci kaw, mu daanu wala daanuwul. Ay waay Giro, waay Giro Ndiaye, Giro takkan nañ la ba ca kaw, yëkkati ba ca kaw nga bañ. Ndax dañ lay daan bay wala ma ngay door ci suuf. Giro ña ngi lay door, ña ngi lay door, ndax da ngay jógaat. Giro jóg na. Giro Ndiaye Tine takkaat nañ la, door ci suuf mu bañ. Trois appuis door. Giro Ndiaye Tine, laay laay la laa. Ndeysaan Giro Ndiaye waay. Ana Tapha Tine fu mu féete? Ana Tapha foo féete? Giro Seras wëraat ndombo. Cey Giro Ndiaye. Nee na ko takkal takkal. Lu mu bëgg mbaa du rëcc. Ndiaye fi nga def sa loxo mbaa wóor na. Rëcc mën na am, ma ngi koy jéem a bàyyi mu bañ. Giro boo génne fii day ma xam ni ma ngi koy door. Ndiaye ngi door Giro. Waaye Giro moo woo waay. Giro Ndiaye yëkkati waat ba ci kaw door ci suuf, daan na ko. Yëkkati na ko ba ci kaw door ci suuf, buumu njaam gi dog. Ndiaye Tine ko dog. Gannaaw ba mu duggee Bawal di ko lambe, Ndiaye Tine dog na buumu njaam gi, arbitre yëkkati na loxloom. Ndaysaan ma ngay wax ak ay supporteram, ña ngi koy tàccu. Def nga lu ne, wax dëgg yàlla, gay na nga, jàmbaar nga.
Jeex na, jeex na, ah Lamine.
Sant yàlla, sant yàlla, sant yàlla.
Foo jëm? Sa gaay, sa gaay.
Sant yàlla.
Ñi la indi nee nañ d'accord ñu ci ni nga bëri, lu tax?
Loolu la yàlla dogal. Sant yàlla rek.
Waxal ak ñi lay seetaan. Waxal ak Bawol Bawol.
Lan la, lan la?
Non, non. Li nga bëre lépp erreur la. Li nga bëre lépp erreur la. Waaye yow.
Mais est-ce que fii nga ko war a waxee?
Dama ko koy wax fii kay, dañ ko koy wax waa yow.
Mais est-ce que fii la?
Man sëñ bi, man booy yabuñu ma.
Mbay Ndewan.
Ko xaroo fii ba def.
Tournel nii. Sawa nee na Ndiaye daan na, mais ci erreur la daan. Yow ban gis?
Waaw, sas bi ñu ko sas moo bëri. Sas bi moo ko ëpp doole, moo bëri ci Ndiaye, loolu moo tax mu bëree ni mu bëree. Mais xam naa ne Ndiaye du bëree lii sax, lii du bëreem. Waaw, waaw.
Mais gis nga ci erreur wala gisoo ci erreur?
Non, man gisuma ci erreur. Non, man gisuma ci erreur sax. Gisuma ci erreur, maa ngi jéglu bu baax, waaw.
Soo samaane neen erreur am na ci de.
Waaw, mais nit ñi bokk gis ni bokkuñu, parce que weer na ko ndombo. Parce que booy bi dafa mën a loolu, gisoo bu ko weeroon bu ko budee, ñaata yoon la ko budee mu lonk ko, mu wàcce ko, mais c'est normal.
Daa mel ni Tapha Ndiaye Tine tey dog na buumu njaam gi de.
Non, waxoon naa ko, ne woon naa ko ci biir, incha allah mooy koy wëñi, mu koy wëñi incha allah. Demal jël punkal bi mu ngën a.
Fan la Ndiaye Tine jëm?
Ndiaye Tine xanaa soq muy bëre rek.
Marle.
Soq ak marle ku daan soxla naa la. Waaw. Soq ak marle ku daan soxla naa la.
Loolu dafa yàgg, loolu janvier la.
Waaye loolu day dara, janvier ñëw na. Donc ci lan? Novembre.
War na mën a bëre sax fii ak janvier.
Ma ne sa waay ku ñooñu ñëpp ñooy jël wala ngeen jox ma Goro Sock boobu.
Goro Sock.
Waaw. Déedéet, kaay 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 kaay.
Soose moo bari fitna, Soose maane mi.
Waaw, mais garaaw donc bàyyi may ma.
Malick ñoo ko gisandoo Malick. Ndiaye Tine wane na boppam ci digganteem ak Giro Seras. Doomu ndeyu Ndiaye Tine a ngi nii, Zal Bambey. Ci loo ne?
Sant rek Lamine.
Ndiaye wane na boppam.
Bilaay des na sax parce que ñi mu war a bëree bëreegut ak ñoom. Yow Ndiaye dox nañ combat am ak Caatu Yaraax. Ba awaasi war a génn, Caatu Yaraax daw. Moog Bulldozer, Bulldozer daw. Mais lan la ñuy dawee booy bi seen morom la. Nan bëreeg moom bàyyi moytu yi.
Soo semaine nee na dafa def erreur ci biir combat.
Erreur bi waaw, parce que bu wëree booy bi ndomba dafa war a nelaw ci wet gi dóor ko uppercut ba mu tëddal boppam. Mais bëre yi mu bëree ni mu ko yàggee ci wër ndomba bi du yoon. Ndiaye moo mën kii fuuf. Kii Nokia bi mu daan fakastalu tonnerre moo ko boolee Ndiaye, mais Ndiaye du moroomam. Billaay walaay Ndiaye ko man.
Fu Ndiaye jëm?
Ndiaye dafa war a bëre ay moromam, nekku fi di bëreeg benn paa. Man bu ma waxee ne day bëreeg mag, ma am ak moom problème. Mbëreewu feeg benn mag, ay moromam a ngi fi. Caatu Yoof am na combat, ñu ngi koy xaar. Bulldozer ak Caatu Yoof ku ca daan moo Ndiaye combat la.
Noonu la demee. Jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel tv.com, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ndiaye Tine wane na, waneeti na boppam ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Giro Seras, daan ko jël bu leer nañ, wër na ko ndombo, yëkkati ba sonn, ah yëkkati na ay yooni yoon, Giro résisté, waaye yàlla dogal na ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye Tine Moo am ndam ci kaw Giro Seras. Ñu koy encouragé moom Giro, di félicité Ndiaye Tine bu baax a baax a baax. Waaye nag ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi bàyyi xel luttetv.com, ah, di leen jéggalu lépp lu ñu fi wax rek muy erreur. Ñi ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allahu rabbi ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Bismi, ñu ci ànd ak Petit Production. Jërëjëf.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.